Damay faral di wax ni bokk na ci ñi may dayo tariqa bi moom Cheikh Omar. Ndax doy na sëkk ngay ndaboo tariqa bi mën a tudd ku mel ni Cheikh Omar ne taalibe la ci tariqa bi. Doy na sëkk nga tudd ku mel ni Cheikh Al Hadj Omar. Man nag sama question mooy diggante Cheikh Al Hadj Omar ak tariqa Cheikh. Waxuma niveau xam-xam bi ko Yàlla dénkoon, nga xam ne tey booy lim boroom xam-xam yu mag a mag yi, Cheikh Al Hadj Omar ngay jiital, ndax moom rek ci Sénégal moo mas a wax ni bu ñu lakkoon téere xam-xam yépp, bu ñu ma fëggee man Cheikh Al Hadj Omar danaa ko bindaat de A à Z te duma ko xool. Loolu moom rek moo ko mas a wax ci Sénégal ak ni Sénégal toll. Mu ni bu xam-xam lakkoon ba réer, jarul ñuy sonn, nañ ma seet si man Cheikh Al Hadj Omar. Kon nag diggante maam Cheikh Omar ak tariqa Cheikh falaa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
هل لي لحوق بأهلي وغاية سؤلي أخذ أطراف ذيله وتحقيق كوني وارثا حظ نجله علي نيل ري كان من فيض وبله. لعلي أروى بالذي كنت أظمأ.
Jazakumullahu xayran Seydi Alhaji, groupe Safina Saada, jazakumullahu xayran. Serigne Modou Fall, hafizakumullahu wa raakum. Jërëjëf. Question bi nga laaj bu am solo la, ndax alaaka bu nekk diggante Cheikh El Hadj Umar ak tariqa Tijaani alaaka bu xóot la, ndax Cheikh Umar radiyallahu taala anhu bokk na ci xulafaa Seydi Ahmad Tijaani yu njëkk ci Afrique sowu jant. Te tariqa Tijaani bu fi yegsee tey, moom Cheikh Umar Yàlla ak moom la. Moo tax Cheikh Umar, surtout Cheikh Umar sax, kër bu mu dugg ci biir tariqa Tijaani war nañ ko jox adiyam ndax liggéey maamam Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu wa arda wa anna bihi amin. Ndax dafa liggéeyal l'islam liggéey bu set wicc, liggéeyal tariqa bi liggéey tamit bu set wicc. Waaw, moo tax woykat bi ne ko: arrajulu alladi ata min Fuuta lawlaahu kaada al wirdu an yafuuta. Waaw, su dul woon góor bu jóge Fuuta bi, kon nag wirdu bi ci boppam day sanku, kenn du ci jot, kenn du ci jot. Ndax moom mooy liggéeyal tariqa Tijaani liggéey boo xamante ni gannaaw Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, borom tariqa bi, ba ci jamonoom amul ko liggéey liggéey bu mel noonu. Te ba tey njeexatilu liggéey boobu moom mooy continuer ba léegi ci kër yëpp nag. Ndax doy na ci tegtal rek fii ci Sénégal, kër boo fi jël daanaka am na silsila ci Seydi El Hadji Umar radiyallahu taala anhu. Même boo amee yeneen silsila yi nga xamante ni yaa ngi koy doxal, waaye nag silsila Umar yi bi mooy cosaan foofu. Kër yëpp nag.